Sa loxo ma wax Sénégalais nag, jël leen seen bët xool tooxi doona yi ñu dal ci ñii moom bu mu ñu dalati.
Ma ñëw nag nuyu internet yi nga xam ne ñu ngi scotché du ñu seetaan. Jërë ngeen jëf, bég nañu lool ci yéen. Moussa Sabali, yow moom Moussa Sabali, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, xamee naa la ci commentaire yi. Sadou Bari, Fadel 7913, Fatou Sarr moom dañuy may ay kër rek. Fatou Sarr, tu es magnifique. Fatou Djibril Faye, Baye Fall, Cheikh Khourane 1, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Kontaan nañu ci kër yi, ci like yi, ci abonné yi ak ci partage bi ngeen di partage saa su ne li nga xamante ni moom moo di émission bi. Antonio Conte, ñu ngi leen di nuyu. Ngeer nag mu leen joxaat tamit daje fii tamit ci plateau weeru koor yi, ñu fas yéene ci ànd tamit ak moom ci yenn ci ay ndaje. Après bu dinañ leen wan li nga xamante ni moo di programme bi, incha Allahu rabbi. Pape Cheikh Cissé, Babacar Diop, ah kii moom santam neex na moom. Babacar Diop, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Aline Mbaye 1, Aline Mbaye nag xas na la ba nga ràpp, mais Aline, ñu ngi lay nuyu. Àddina amul solo, il faut être démocrate aussi. Sadou Bari, yéen ñëpp kontaan nañu. Donc di leen wax nii la rek, da leen amee di like, di partager li nga xamante ni moom alxuraan. Ñu ngi leen di nuyu, Amadou Dian, Souleymane Diom, jërë ngeen jëf. May nuyu nag cabinet dentaire bu docteur Ndiouk, nekk foofee ginnaaw pharmacie Lat Dior, en face grande mosquée. Di leen nuyu bu baax a baax a baax. Moustapha Ndiouk moom boobule cabinet, mais également dentiste boobee di docteur Thiongane. Dama fa dem keroog, mu ne mu ngi lay nuyu bu baax.
Docteur Thiongane.
Waaw, Thiongane.
Maa ngi koy fay.
Nekk ca cabinet docteur Ndiouk foofee ca pharmacie Lat Dior bu en face grande mosquée bu Dakar. Ñu ngi leen di nuyu. Kii nee na Omarou Liou Ba depuis Fouta. Jërë ngeen jëf, kontaan nañu bu baax a baax ci yéen. Alors ñu woyal li nga xamante ni moom moo di waxtaan bi ngeer. Beneen ponk bu nga xamante ni bëgg naa ci am sa gis-gis, mu ñeel li nga xamante ni moom moo di coowal borom ñaari tur yi. Mu ngi woyandi nag. Gis nga tey xëtu yenn kaay yenn ci xëy titre ni am na keneen kuñ ca jàppaat foofee ca Saly, jàpp nañ ko. Ñu ngi toppaat en tout cas li nga xamante ni moom moo di liste bi ñeel ba tey li nga xamante ni moo di affaire présumée homosexuel yi nekk coow lu rëy fii ci réewum Sénégal ci fan ñu nekk yëpp.
Waaw, xam nga coow li keroog bi ma nekkee fii am na lu ma ci junjoon. Nee naa comme la gendarmerie mu ngi ci. Nañu éviter di toog ku nekk di jël naan am na diw suspecté nañ ko, diw nangam, diw nangam, diw nangam, parce que mën na dem ba ñi nga xam ne enquête bi inculpé wu nañ kii leen, enquête bi tudd na leen. Ñu daw wala boog ñu disparaître, xam nuñ ko mën a defee noonu. Boo ko defee nga yàq enquête bi. Enquête bu nekkee en cours, yow da ngay dal rek en tant que kuy wax, da ngay dal ba nga xam ne enquête bi dem nañ ba ne nag boucler nañ ko, léegi fii la enquête bi yam. Boobaa nag su fekkee am na lu des wala leneen loo ci xam, yow tamit nga ne ah, am na lu ma ci xam wala nangam ak nangam. Moo tax ma doon alerter.
Mais coow Fu mu nar a mujj doy na waar.
parce que man xam naa ne coow lii moom. Coow lii moom mën na mujjee fu ne. Waaw, mën na mujjee fu ne. Mën na laal ku ne de.
Nekkoo ci liste bi.
Wax naa la nag. Mën na laal ku ne.
Yow nekkoo ci liste bi.
Ay fenn nag yab nga ma nag tey nga ma yab de.
Ah, xaw ma li la inquiété, xam naa ko de. Yow fu mu ne nii feebar gi ci dégg bi moo la
Wallaahi moo ma inquiété de.
jaaxal. Parce que fu mu ne da ngaa toll ci utum soxna te bëggoo ku la wàllu feebar bi.
Ah, waaye ñoom visé moom yaakaaruma nag ñoom seen nekk ci yooyu, wax dëgg Yàlla.
Daa am ñoo visé.
Waaw, ñi ma visé moom.
Ñaata lañ?
Xa falaa mën a ñooñu moom yaakaaruma xanaa ñu war a nekk ci yooyu. Te dégguma kenn ku ci xaritoo kenn ci ñooñu.
Jàppuñ ci dara. Jàppuñ ci dara.
Ñooñu yow daal ñee ñu tudd yaa ci ami xarit.
Eh, rek leel nag, gis nga, rek leel tuuti.
Am nga ci xarit de.
Rek leel. Sonko mooy Diomaye nag, dafa am ku nga xamante ni moo ko woyoon muy woyu campagne bi.
Waaw.
Youssoufa Mbaye la tudd, alias Soussou Bongo. Moom naa ñu ne dañ ko arrêté, déféré devant le procureur du pôle judiciaire financier pour une affaire de trafic de migrants.
Loolu moom doy na waar.
Observateur moo joxe boobule xibaar.
Affaire
Il est poursuivi pour association de malfaiteurs, tentative de trafic de migrants par voie aérienne, faux et usage de faux portant sur un titre de séjour belge et escroquerie. Da doon yóbbu daal ay nit daal maanaam.
Maanaam da doon jël ay nit.
Di leen yóbbu bitim réew, waaw.
leen yóbbu Espagne. Ñu koy fay. Loolu lañ ko jiiñ. Ah, Sénégal de.
Europe, Belgique.
Belgique leen doon yóbbu. Trafic de migrants. C'est-à-dire gaal la leen doon dugal wala noonu?
Non, par voie aérienne, maanaam da leen doon ci vol, ay ci vol la leen doon dugal.
Waaw, xanaa kon daa am ko ko porté plainte.
Déggoo, moo tax ñu ne moom dafa faux usage de faux, da doon utiliser beneen profil bi nga xam du profil am pour mun a amal en tout cas yooyu lee.
Loolu de doo yomb na ci nitu projet bi, waaye nag comme enquête bi moom jàpp nañ ko pare, léegi nañ bàyyi yoon def liggéeyam. Man penn nit buñ ko xasee ni kirtim jàpp ba teg ko ci bërëb li ci des, damay bàyyi yoon di doxal liggéeyam. Man kay xam nga lu may bañ.
D'accord na.
Massamba Ndiaye def lee, nga ba mu dem. Modou Ndiaye def même chose, nga jàpp tëj. Loolu moom du justice.
Justice à
Mais comme xas nañ ko téye, ah, nañu ñaan Yàlla bu mu doon moom nag. Ma koy ñaanal mu bañ a doon moom, parce que fii moom lu ñu fi tuumaal nit, da ngay ñaan mu bañ a doon moom. Comme moom enquête baa ngi ci te gis naa Seneweb bindu ko. Mu ngi ci loxoy yoon, nañu bàyyi yoon def liggéeyam. Comprendre nga? Loolu moo ca gën.
Ñu ngi jëm nag ci weeru koor bi, amaana altine bi di ñëwaat dina fekk ñu tàmbale, bu ñuy toogaat fii dina fekk ñu nekk ci koor ak incha Allah.
Waaw, foog naa ko de, Yàlla nañ ci Yàlla dugal ci jàmm.
Waaye tey yow
mercredi wala jeudi. Xëy na mercredi wala jeudi dinañ woor bu soobee Yàlla. Yàlla nañ ko woor ci jàmm daal.
Allahumma amin.
Te fekki ay déwéni déwén, Yàlla sangat réew mi.
Waaw, réew mi moom war nañ ko Waaw, mais tey tamit fay da doon tàkk de, département bu finance ak budget ci tey suba, immeuble Cheikh Diba bi.
réew mi soxla na ñaan. Mais problème réew mi, xam nga problème réew mi, malheur yi dafa tegaloo. Yow bu tayee ñu ne daaf cambriolé ni ko jël nañ suñu données ya, kenn mënutoo am carte d'identité. Bu tayee ñu ne ministère des finances tàkk na. Bu tayee ñu ne cambriolé nañ trésor. Waaw, man daal penn man daal réew mi pëcc na nag.
En tout cas def nañ communiqué bu jógee ci ministère des finances. Ñu ne le ministère des finances et du budget informe l'opinion publique qu'un incendie s'est déclaré dans la nuit du 15 au 16 février 2026 dans une partie des locaux du ministère. L'intervention rapide et efficace des sapeurs-pompiers a permis de maîtriser la situation dans les plus brefs délais. Le ministère tient à remercier les services de secours pour leur professionnalisme et leur réactivité. À l'heure où nous adressons au public, la situation est totalement sous contrôle. Aucune victime n'a été constatée. Les activités se poursuivent normalement sous réserve des mesures organisationnelles prises à titre préventif. Le ministère invite l'ensemble des acteurs à faire preuve de responsabilité, à s'en tenir aux informations officielles. Yeneen daal incendie am na fa, dëgg la, waaye daal ci ndimbalub sapeur pompier kenn génn fa, kenn ñàkku fa bakkanam, te it kenn jëlewu ca gaañu gaañu. Te it ñi ngi ñaan ñëpp ñu nga xam jot nañ boobu li xibaar, ñu yem uniquement ci li nga xam loolee la ñu wax ci bi lépp communiqué.
Ñi ngi
Xam naa boobu moom pour yow la.
Penda yaa yeey nag, nee na ñu yem.
Ci li ñu wax ci communiqué bi, ci li ñu joxe ci xibaar.
Kon kenn amul droit xalaat leneen.
Ah, yow miy doon jéem a xaabaabal léegi dañ laa teel a araftu, tënk la ni la yemal.
Waay waay waay, waa ñii ñun yow koy boo yëgal nit ñi xibaar, yow yëgal xibaar bi te bu looy préciser naan nañ yem ci lii ñu wax, ñoom ñoo la gën a xam ne du ma ci yem, ñoo la ko gën a xam de. Ma ne Sénégal nag réew mi neex.
Xam naa dañuy bañ la doon influenceur Pastef fii dal la barki démb ci coowal université bi ak vidéo yi ñu wane woon.
Man du ma ñooñu. parce que man du ma Man du ma confirmer.
Après ñu indi leen coow lu rëy.
Xam nga fekkee mu bâtiment bu tàkk, dañ maa yëgal lii ñu ma yëgal nag, am naa ci sama xalaat, sama xalaat rek laa ciy joxe de. Xam nga du yàgg ba ma jël sama photo portable dem ca bâtiment ba di filmer.